Bonjour, ça va, asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziar yéen ñi nga xam ne yéen a suivre sunu chaîne bi di Gaye Production officiel. Tey nag damay ñëw ak yéen ci application bi di Signal. Xam nga ci vidéo bi passé waxoon naa leen dinaa leen ko expliquer ba ngeen mën ko comme ni ngeen mënee woon seen WhatsApp. Léegi pour yow mi nga xam ne da nga bëgg a télécharger application bi, mën nga ko amee Play Store. Même lien bi dinaa ko def ci description vidéo bi pour mu gën a gaaw. Léegi damay cliquer Play Store, ma wan leen foofu avant tout ba pare. Voilà, léegi soo cliquer sa Play Store, da ngay ñëw ci barre de recherche bi, nga recherche fa Signal. Voilà, gis nga ko, application bi moo nekk nii ci kaw. Ma cliquer ko, application bi la mooy Signal message privé. Voilà, léegi boo ñëwee ba fii, bu fekkee installé ko application bi, daf lay wax nga installé application bi. Mais comme que application bi man installé naa ko ba pare, damay def ouvrir pour dem ci application bi. Ma cliquer ouvrir. Voilà, application bi nag boo ci duggee, page bi moom la lay njëkk a indil. Léegi boo ñëwee ba fii, da ngay cliquer fi ñu def poursuivre pour nga commencer. Voilà, fii da ngay def encore poursuivre. Voilà, léegi fii moom daf lay paramètre pour nga def nga choix pays bi nga bokk. Bu fekkee gisoo ko, bu fekkee da nga ko vérifier gisoo ko, mën nga ko ñëw fii ci barre de recherche bi pour mu gën a gaaw. Mën naa def léegi sama pays man Sénégal ah. Voilà, nga def nga recherché ko, mu tegal ko boppam. Léegi fii daf lay permettre nga def numéro téléphone, maanaam comme c'est que sa numéro WhatsApp rek nga def numéro bi. Voilà, léegi soo defee sa numéro pare, da ngay def suivant. Boo defee suivant, mu indil la fii. Fii sax mën na la ko bañ a indil. Fii daf lay wax rek pour ne la bu fekkee da ngaa def erreur ci numéro bi, mën nga ko modifier waat. Bu fekkee defoo erreur, nga def ok. Voilà, léegi daf lay envoyer code validation pour nga valider ko. Voilà, code bi nag man maa ko def sànq parce que avant may utiliser application bi, avant ma leen koy expliquer, def na xam nga application moom il faut nga vérifier ko ba pare. Mais lii moom man maa ko si defoon pour code bi. Mais c'est normal fii bu fekkee da ngay door a installer application bi moom, code bi bu ñëwee mooy valider boppam, comme bu fekkee puce bi mi ngi fi. Mais man maa ko dindi pour wan leen rek code bi. Ngeen da ngeen koy bu leen koy dugal, ngeen def ci seen, ngeen jël seen temps pour dugal code pour jaawale chiffre yi. Léegi code bi moo nekk nii. Léegi dama koy dugal 146 722. Voilà, léegi dama koy valider. Voilà, léegi code boobu moom validé wu na. Même fii tamit daf lay laaj pour nga def nga créer, nga def fii code, parce que application bi dafa am sécurité. Waxoon naa leen ko ci commencement bi, comme application bi dafa am sécurité comme yeneen application bu mel ne Telegram. Ñaari application yooyu application yu am sécurité la, parce que bii bala ngaa dem fenn da lay wax pour nga def code bi nga ciy def. Même code bi tamit ngeen bàyyi ci xel bu baax, na nekk code boo xam ne code bu leen di maîtriser la, pour ngeen bañ di def erreur, pour mu leen di indil ay jafe-jafe. Donte sax dina yomb lijjanti, mais loolu lépp def code boo xam ne code boo maîtriser la rek moo gën quoi. Mais nag dama cee defoon sama code. Léegi bu fekkee amagoo code moom, fii nii ignore bii nii moom def si kaw du la ko indil, parce que dafa naa bu fekkee da nga am code ba pare nag daf la koy indil, ndax man doon naa ko utiliser avant bii. Léegi damay def ignorer. Voilà, ma def encore, ma continuer. Gis nga ko fii léegi. Voilà, bu fekkee comme da ngaa ñëw rek, comme sànq li ma la doon expliquer naa la ignorer beeg yooyu, bu fekkee da ngay door a ubbi application bi, automatiquement lii rek la lay indil, comme du la indil page bi mu la indiloon sànq. Nga xam ne bu la neexee mën nga changer sax code PIN bi, bu la neexul mën nga ko def code mot de passe. Gis nga ko ni, su la neexee mën nga ko def mot de passe, mooy fii ma cliquer nii, fi lañ koy changer. Voilà, su la neexee mën nga ko def code PIN, bu la neexee mën nga ko def mot de passe. Mais code PIN defe naa moo gën a simple ah, mais mot de passe tamit code ba baax na, parce que fi la caractère yi di ëppee pour sa sécurité gën a baax. Léegi par exemple man nag dama ci defoon code. Léegi da ngay def code ba pare nga def suivant, mu laaj la pour nga confirmer code boobu, nga defaat code bi nga defoon comme d'habitude, nga def suivant encore. Voilà. Voilà, léegi code boobu moom tamit jàll na. Léegi fii daf lay paramètre moom tamit nga def comme sa tur, maanaam sa tur ak sa sant rek.
Fii ci suuf mooy nom de famille. Moom nom de famille moom, bu la neexee mën nga ko def, même bu la neexul mën nga ko bañ a def. Mais fii ci kaw daal moo ëpp importance, mooy sa prénom. Ah, mën naa def man moom par exemple Gaye Production rek. Voilà, léegi soo defee sa tur ak sa sant ba pare, nga def suivant. Voilà, léegi application bi tijjeeku na. Léegi application bi moom automatiquement instant bi tijjeeku na. Léegi damay ñëw fii moo leen créer, bu bëggee créer nouveau groupe. Ah non, mais yooyu sax xam na après laa koy mujjee. Léegi application bi tijjeeku na fii. Fii moom lay njëkk a wan mooy que ni comme signal la so logo bi nekk ci kaw. Il faut ma changer photo profil ba pare, moom laa war a njëkk a changer photo profil bi. Même tamit avant may dugg fii, xam ngeen ne comme page bii nii ñëwoon naa fi. Même bu la neexee, avant ngay tijji compte bi, mën nga changer foofu sa photo de profil. Même ba nga ñëw ba fii tamit baax na, ñooy am rek, presque benn la. Léegi damay changer photo de profil bi, ma cliquer fii, ma dem ci galerie bi. Léegi nga choix fii photo bi nga bëgg. Par exemple mën naa si def tamit sama logo encore. Voilà, boo defee photo bi, nga def fii, nga cliquer fii pour mu dugg. Voilà, nga cliquer ko encore. Voilà, léegi bu la neexee tamit nom bi mën nga koo changer, comme tur ak bi nga fi defoon ak yooyu. Boo ko bëggee changer, heure boo ko choix rek, heure bu la neexee mën nga ko changer. Léegi soo paree, nga def fii enregistrer pour mu dugg. Voilà, gis nga ne dugg na. Gis nga ko nii, soo génnee ci logo bi moom, léegi soo duggee rek moom mooy feeñ fee. Damay cliquer waat foofu encore, mooy 3 points yi. Même fi ma jaare woon ak 3 points yi benn bi la rek. Gis nga ko nii, paramètre mooy nekk nii. Léegi fii moom tamit dama leen koy wax, parce que fii nii application bu fekkee da nga koy door a installé, fii nii day def désactivé wu. Da ngay ñëw fii pour ngeen activer ko. Gis nga ko fii, mais li ma ko activer pare moo tax mu indi ma, mais c'est normal. Boo ñëwee ba fii rek, boo fi duggee, da lay indil fii mu activé bi nekk nii. Fii activé bi nekk dafay def désactivé. Léegi da nga koy cliquer, mu indi la fii ci kaw, moom ngay cliquer waat, mu wala mu indi la oui ou non pour nga activer ko rek. Léegi nga def fii pour mu activer ko, pour SMS yi gën a mën di ñëw normal. Voilà, bi si topp mooy deuxième point bi. Boobu mooy wàllum notification yi rek. Moom tamit xaama cliquer ko sax, gis nga ko, mooy fi nga bëgg a changer. Bu fekkee da nga bëgg a changer say message wala comme sonnerie bi ñëw, gis nga ko, bu ci nekk da koy def détail par détail. Moom tamit naa leen ko wan détail par détail. Voilà, fii nii moom mooy sonnerie bi, ah, sonnerie message yi. Voilà, moo nekk fii. Bu la neexee mën nga ko changer. Daanaka sax yi nekk si téléphone yi, comme sonnerie bi nekk sa téléphone moom mooy nekk fii automatiquement. Message bi ñëw sa téléphone, sonnerie boobu moom mooy nekk fii tamit automatiquement. Bu la neexee mën nga ko bañ changer, mais dama leen koy wan rek pour ngeen xam ko. Gis nga ko, sonnerie bi nekk si téléphone bi moom laa def fii. Voilà, léegi damay jàll ci beneen, mooy confidentialité bi. Ah, ma cliquer ko moom tamit. Confidentialité, defe naa moom tamit gis nga, boo ñëwee ba fii, yow yaay choix bi nga bëgg a def. Bu la neexee nga def verrouillage d'écran, bu la neexee mën nga ko activer, bu la neexee mën nga ko bañ a désactiver. Même sécurité de écran moom tamit bu la neexee mën nga ko activer. Voilà, gis nga yëpp yow yaay xool. Boo ñëwee ba fii rek di nga xam li nga la neex nga def ko. Voilà, léegi damay ñëw fii pour ma changer thème bi. Ah, mooy thème clair bi ak langue bi. Fii nii loolu lay paramètre nga def ko, mooy fii ma cliquer nii. Voilà, bi si kaw damay cliquer pour ma def ma changer thème clair bi. Mën naa ko def sombre, mooy bu noir bi. Pour yéen ñi nga xam ne da ngeen am problème bët, xam naa bii moo leen di arranger, parce que bii moo gën a baax si wàllum bët buy metti wala yooyu noonu, parce que bii gars yi bëri dañ koy utiliser comme couleur bii nii. Même bu la neexul tamit mën nga ko defaat thème clair bi, mais instant bi man xam naa bële après moom laay utiliser, mais damay def thème bii rek pour vidéo bi gën a leer, parce que blanc moo gën a neex a kii, moo gën a leer daal. Léegi ma ñëw fii si langue bi, ma changé langue application bi. Ah, mën naa ko def français, moo nekk nii, ma cliquer ko moom tamit. Voilà, bii langue application bi la. Ba léegi damay génn fii encore, ma dem ci beneen. Voilà, léegi damay cliquer fii moom tamit. Fii moom tamit ba tey ci wàllum position yi, message yi, gis nga nombre yi, mooy pour boo bëggee application bi nekk mu nekk comme kii bu rëy daal, mu nekk comme bind yi mu nekk bu rëy, ay petit, normal bi baax na, grande. Gis nga yaay choix boobu tamit bi nga ci bëgg a def, mais bii baax na. Même yeneen yi suuf yooyu yëpp dañ koy utiliser, mais après dina leen ko wan moom tamit. Voilà, ba tey fii moom tamit dama koy cliquer, moo leen mooy comme wàllum, gis nga yii yëpp amoon na si WhatsApp sax, comme boo bëggee son kii yi ñu lay envoyé moom tamit muy ñëw normal, données yi, gis nga ko nii. Voilà, gis nga yii yëpp boo bëggee mu ñëw normal moom tamit, ngeen bàyyi ci xel bu baax.
Voilà, fii tamit defe naa baax na noonu. Même bu fekkee tamit compte bi daf la neexul, fii mun nga koy supprimer, mooy fii ma cliquer nii. Voilà, bu fekkee compte bi daf la neexul, mën nga ko supprimer. Même bu la neexee du jërul supprimer, parce que boo ko supprimer ak nga ñàkk ko supprimer ñoo yem rek. Boo fekkee da ngay déconnecté tamit, mën ngaa bàyyi noonu rek, même bu la neexul, mais ñoo yem rek, parce que boo ko supprimer tamit, soo ñëwee da ngay connecté waat comme ni nga koy dugalee woon, ni nga koy dugalee waatee rek. Voilà, léegi damay dem ci amee yi. Voilà, pour nga dem ci sa amee yi, léegi fii ngay cliquer, mooy gis ngeen rond bu bleu bi dem am bic bi ci digg bi, moom ngay cliquer. Voilà, gis nga ko nii, sa amee yi fii lay nekk. Léegi fii moom yaay choix bu la neexee tamit. Bu fekkee da ngaa bëgg a créer groupe, fii la, mooy nouveau groupe, comme ni nga ko daan defee ci WhatsApp la rek. Gis nga, boo ko cliquer da lay indil sa amee yi moom tamit automatiquement, nga choix leen, nga kose ñi nga bëgg a tànn. Gis nga ko nii, boo paree nga continuer fii. Moom tamit dama leen koy wan noonu rek. Léegi damay duggaat foofu, ma dugg ci benn amee, moom tamit mooy wàllu message yooyu. Moom xam naa après dama ci def vidéo spécial, vidéo rek laa si def, xam naa. Par exemple léegi damay dugg ci benn contact rek. Voilà, gis nga ko nii. Moom tamit bu fekkee comme wàllu message yi, gis nga comme WhatsApp la rek, bu fekkee envoyé message vocal yaa ngi nii, gis nga yii yëpp. Après dinaa ci def beneen vidéo bu bokk teg bi, boo xam ne moom comme wàllum yére doon, comme yi ngeen doon utiliser ci WhatsApp yi yëpp. Damay gis gars yi dañ ko utiliser ci WhatsApp, yooyu yëpp dinaa leen ko wan. Moom tamit ni ngeen ko fi affiché ba ngeen mën ko utiliser. Puis plus bi mooy pour envoyer photo, message vocal bi. Voilà, gis nga ko nii, yooyu yëpp moo ngi nii. Voilà, gis nga ko yii yëpp. Après dinaa ci ñëwaat, dinaa ci defaat beneen vidéo boo xam ne spécial, comme ni ma la ko waxee rek, fii lay doon, comme SMS yi ngeen daan ni ngeen di envoyé ak comme kii yi ngeen daan utiliser nii, yëpp naa leen ko wan après ci yeneen message yi. Am na ci yoo xam ne sax génnagul, fi ngeen koy jëlee, yëpp dinaa leen ko def. Kon yaakaar naa loolu leer na. Kon foofu laa yem ak yéen ci vidéo bi. Maa ngi leen jox nag dig daje ci beneen vidéo, incha Allah. Bu leen fàtte abonné wu ci chaîne bi, da ngeen activer cloche de notification bi, te xaar yeneen vidéo yi, te xam ne chaîne bi vidéo yi am solo rek la ñuy def.